Fële ca Touba, benn immeuble bu mag moo fa daanu, lu toll ci 10 nit ñàkk ci seen ay bakkan. Ñu leen di ñaanal Yàlla sunu Borom mu xaare leen aljana te jéggal leen seeni baakaar. Mansour Faye mi nga xam ne daa bëggoon a tukki, mu tëkk ko ticc, mu jaar ci kaw, jaar ci suuf, jaar ci mbeex mi, fu mu jaar état Sénégal na ko baaxul, toogal ci réew mi ban lijjanti say mbir. Mansour Faye moomu mujjee naa am passeport pour tukki. Passeport lan la am nag? Mooy placé nañ ko mandat dépôt, à tout moment mën na voyager. Fan lay voyager? Rebeuss. Pape Djibril Fall fenete na fen yu bees. Astaghfirullah, damaa juum, parce que booy nee nan PDF mooy Pape day fen. Kon Pape day fen fenete na fen yu bees. Ay fenam nag bu mu leen jaaxal, ndax waxi Pape jërul dóor sa doom. Li ma gën a yéem ci moom mooy wax yi muy wax yépp ay léeb la. Am na ku ne ma déggoon naa, xewoon na fi, yooyu rek lay wax. Kon kooku ay waxam jërul dóor sa doom. Démb nag dañ ko gis mu fen ay fen yu bees, ñu bëgg leen koo tegal, bëgg ngeen déglu ko. Ay waxam nag jërul dóor seen doom, comme ni mu leen ko waxee sànq, parce que moom day léeb. Li mu leen di trompé nag mooy day fàttee wax léeboon, day ñëw rek wax, ngeen yaakaar ne li mu wax dëgg la, alors que day léeb. Sama gars yi, ñu dem.
Moo tax nag xam naa ni am na ngeen ma añ, ndax jotuma añ, dama enchaîné rek ñëw.
Na ci ku ma dégg sax mu ne añul, ma ne ko mais nooy añee? Ñu ñëpp añ, kenn añul, nit ñi añuñu, ngay wax añuma. Muñal ba génn nga dem añi. Yow wóor na leen ne moom di nga fekk sa añ. Am na koo xam ne génn na te wóor na ko ne wóoru ko ne dina fekk añ këram. Bàyyil di tudd say añ ak ay duma nelaw ak ay duma añ ak duma reer ak buñ la falee ñu jox la lépp, ne la léppalal nit ñi, parce que ñoom léppal nañ la, mais mënoo fi nekk di jooy ay añ ak i reer ak ndékki wala naan duma tëdd nelaw, duma non, mënatoo nelaw. Bi mooy nit soo bëggee dialoguer ak moom, da nga koy respecter, et le respect là n'existe pas, donc.
Cheikh Mountakha, Cheikh Mahi, sëñ Babacar Sy Mansour, jàngu bi Ndiassane, Medina Baye, Yoff, ñoom ñëpp dañuy dem ca dialogue ba, ndax ñoom ñooy Sénégal.
Am na ci koo xamante ni waxtaan nag moom fan yi, nee na day quitter dem ci benn dëkk bu jege Sénégal. Ma ne ko lan moo tax? Mu ne ma dañu may auditer. Mais bi ñu koy auditer, li ñu ko doon laaj mooy: quels sont tes relations, est-ce que tu es ami avec un tel ancien ministre? Mu indaale son conseiller technique, ñu toog ñoom ñaar di débattre avec une commission. Kenn ci ñoom dagge fële ne ko mais yow li ngay wax ni c'est trop technique. Mu ne leen mais je suis dans un domaine technique, li may wax foog mu technique.
Di wax rek, te li mu wax lépp day fen. Wallaahi, li mu wax yépp day fen, dara du ci dëgg. Su ma gisee mu sax damay tiit, damay ragal ni nit di ndax dina ma nee nii fen, yépp day fen.
Léegi boutiquier bi dafa seetlu ci koñ bi, gis ne kenn mënatu ko jënd pat bi, mu jël ay mbuus, soo ñëwee 100 francs, 10 dërëm, mu paccalal la, takk ko, jaay la. Foofu la réew mi toll.
Yàlla bu ñu fa yegg ñun Sénégal.
Foofu la réew mi egg nañ fa.
Ci Sénégal.
Ñoo ngi ci Sénégal. Loolu mooy la réalité que nous vivons. Am na koo xamante ni dafa ànd ak moroomam ci désert bi. Nee na ñuy dox ci désert bi. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement, xarit bi mu àndaloon moo koy nettali. Nee na dem nañ ba seen approvisionnement jeex. Nee na xarit bi ne ko deseetuma ndox, ndox bi yëpp jeex na. Mu ne ko kon sawal ma naan ko. Mu saw, mu naan ko. Ñun bés bu ñuy déclarer candidature, daf ñuy wóor ne bu ñu bokkee dañuy gagner.
Déedéet kay.
Waaw, nim ñu wóoree woon ne bi ñuy bokk ci législative bi dinañ dem Assemblée nationale, su ñuy bokk ci élection yi dañuy gagner.
Man Pape Djibril, de façon personnelle, pour man day tiit di fen rek a fait, parce que li mu wax.
Parce que tey gis nañ ne dans beaucoup de régions du Sénégal ay bus gratuits la ñu taxawal, daal di ne dimbali leen ñu ngir Yàlla ngeen dugg ñëw pour ñu dem feesal Dakar Arena. Amul sens, xam nga sax. Par parloo googu moo yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ, ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ.
Man Pape Djibril, de façon personnelle, pour man day tiit di fen rek a fait, parce que li mu wax.
Loolu moo taxoon bi président ne day wax, ñu bëri tiitoon ne day reporter les élections, parce que tey ñi xam dara yépp xam nañ ne sondage yi, bon, les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier, wax na ne dañuy perte élection yi, le pouvoir day perte élection yi.
Ay dafa am ay sondage yu génn.
Am na ay sondage, bien sûr.
Yenn cabinet ñoo ko def?
Xam nga sondage nag dañ koy tere, sunu loi da koy tere, loolu moo tax.
Mais Pape Djibril.
Man Pape Djibril, de façon personnelle, pour man day tiit di fen rek en fait, parce que li mu wax.
Mooy tey Abdoulaye, sunu géej gi tey li ci tëdd ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Bërki démb laa jógee Bargny, ma leen di nuyu bu baax. Dem naa ci kër goo xamante ni moom mooy Wadden, am na lu toll ci 200 nit yu fa jógee, 200. Benn kër bi rek, benn kër bi dugg naa ci kër goo xamante ni kër googu rek 15 nit jóge nañ fa. 15 nit ba fi mu ne.
Man Pape Djibril, de façon personnelle, pour man day tiit di fen rek en fait, parce que li mu wax.
Dem fekk ji ci bureau, ñuus ko ba muy xool benn place, ñu bàyyi ko mu dem.
Les gens que j'ai rencontrés, xam nga yow daje woo ak ñoom, man maa daje ak ñoom. Les gens que j'ai rencontrés, c'est des dignes pères de famille, ay njaboot lañ yor. Am na ci keroog koo xamante ni bi muy ñëw nee na benn kenn ci ñoom ñoo ngi césarienne jabaram fii ci hôpital bu Fass Mbao. iPhone 6 bi mu yor neen daf koy jaay pour mën a taxawu soxnaam.
Man Pape Djibril, de façon personnelle, pour man day tiit di fen rek en fait, parce que li mu wax.
Pour.